Ñu waxtaan ci plateforme bi nga xam ni société civile ak parti opposition yi ñoo ko créé, tudde ko F24. Mu nekk benn supp kànja boo xam ni lépp a ngi ci biir, bàyyiwul dara. Ñi nga xam ni yéenante wuñu jàmm, ñi nga xam ni bëggante wuñu, ñi nga xam ni ku ci sañoon sa moroom bu subaa ñu rendi ko, ñoom ñoo nekk ci biir plateforme boobu. Plateforme bi, ñépp gis nañ ni dañ ni troisième mandat la ñuy xeex, mais su fekkoon troisième mandat kese la ñuy xeex, kon kenn du ci am looy wax. Mais gis nañ ñu def ci ni nañu supprimer article L30 ak L29 bu code électoral bi. Mooy que ni képp koo xam ni condamné nan la wala mas nan la condamné, dañ lay permettre nga bokk ci élection yi. Ça fait loolu suñ ko waxee, xam ngeen ni kat Sonko 24 moo tax ñu koy wax, parce que tamit dañu waxante dëgg, F24 ña fa nekk Sonko 24, la majeure partie Sonko 24 la ñu àndal te moom la ñuy liggéeyal. Mais nag ñun li ñu si gën a naqari mooy ku si mel na Thierno Alassane Sall ak waa République des valeurs. Ñun alerté nañ leen bi gars yi commencé ruumandaat affaire plateforme bi. Ñun alerté nañ leen ñu leen su ngeen bëggee man ngeen xeex troisième mandat, mais troisième mandat boobu waru leen si ànd ak ñëpp. Ni Thierno Alassane Sall defoon si événement mars yi bi mu nee Sonko fenkat, affaire digganteem ak Adji Sarr, na justice def liggéeyam, moom yoonam nekk si. Bis politicien yépp dee tam di taxawaalu kër Sonko fenkat, moom dafa toog ak ay principe am. Tey jii nii mu ragal a wéet, parce que loolu mooy wax ji, dafa ragal a wéet parce que ragal na. Et puis Sonko 24 dafa dox si maayinam, Sonko 24 moo dox si maayinam, parce que depuis mu leen waxee nii yéen l'opposition ngeen dans l'opposition, ba tey jii nii pratiquement ñemeetul sax dem si plateau di tudd turu Sonko 24. Thierno Alassane Sall dem di toog si plateforme boo xam ne ay ñoom Queen Biz moo nekk si plateforme bi, ay ñoom Guy Marius Sagna, Sonko 24, ay ñoom Dame Mbodj, mu dem ni day ànd ak ñoom di xeex. Te li ma si gën a naqari, waa République des valeurs nekk fii di fen ay fen, parce que li ñuy def ni ay fen la. Sànq laa dégg fële TFM, Maître Tine nee na plateforme bi ña fa dem ñëpp li leen wax dafa leer. Képp kuy signé amul signé avec les réserves, lépp ngay signé. Ñoom ñu toog fi naan ñun troisième mandat bi kese moo ñu engagé. Ay fen la. Thierno Alassane Sall dafa signé, amul réserve, lépp la signé, muy troisième mandat, muy article 20 L29, article L20, L30, parrainage bi, loi parrainage bi, lépp la signé, ak arrestation yi, lépp la signé, parce que amul signature avec réserve. Donc Thierno Alassane Sall, yow la ñuy waxal que ñun dafa am benn sacrifice boo xam ne dañ ko def di convaincre ay nit. Yow tu te rends même pas compte que li ko yàq, parce que sénégalais yépp yi toogoon ànduñu ak Macky Sall, ànduñu ak waa Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp ñoo ngi toogoon téye seen carte di la xaar yow am fun la teg. Képp koo waxal mu ni man sama carte Thierno Alassane Sall moo ko wax, moo ko moom. Ñooñu nag fi mu toll nii, ñooñu fi mu toll nii, ñoom ñëpp fi mu toll nii lanu waxoon teg nañ koy suuf. Fi may jeexal rek mooy ñun ñi nga xam ni ànduñoo politiciens yi nga xam ne ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp ay naafeq lañu, ñoom ñëpp seen intérêt personnel kese moo leen yor. Nañu organiser wu ñun suñu biir, ñu xool nan la ñuy defee plateforme boo xam ni ñun ñi nga xam ne ànduñoo politiciens yi ba xam ñu taxaw, parce que ñoom ñoo ñu soxla, du ñun ñoo soxla politiciens yi. Mais ñun yaakaarum dara ci politiciens yi, ñun politiciens yi moo ñu soxla.